Nga ne ko lu tax? Mu ne la la sab yonant sant moom la tubaab weddi. Tubaab nee na seeni mag du ñu yërëm seeni xale, seeni xale du ñu wekk seeni mag. Mag mi day wax léegi gone gi jóg ne ko waxoo dëgg. Du nu gën a ñàkk teggin la ko koy waxe sax na. Bu seen bàyyi màggatee, dañuy dem yóbbu leen ci kër yi nga xam ne fa lañ garde màggat yi, ñu sànni leen fa, ñu garde leen. Am na ñoo xam ne seeni waajur bu ñu faatoo dañuy wax rek ne nañ leen ko suulal, jarul ñuy ñëw. Sànq nañ seenu dund ci jëpp jëf juy merloo Yàlla. Lépp luy merloo Yàlla rek sànq nañ ci seenu dund. Moo waral ñun nañ def attention bu baax, ndax adduna bi amatul frontière, dañuy jaxasoo te ñoom lu ñu bonle dañuy jóg rek ne cëpp suñuy réew doon ay touriste. Bu ñu moytuwul rek, lépp lu ñaaw lu bon lu ñuy def rek, bu yàggee ci suñuy bët, boo moytuwul nga rafet lu ko jàppal ne loolu du dara. Iblis xëcc leen, jëme leen ci mooy ak déjjërle, déjjërle ci kanam. Nga gis benn tubaab bu taxaw ne nit ki am na droit weddi. Nee na ki gëm ni mu amee droit manifester, ki weddi am na droit taxaw manifester na mooy dafa weddi. Seen boobu ñuy wax CNN, gis ngeen, maa ngi fàttali nu jëmm joo tudd yàggoon faa yore émission lool te mujj retraité, dafa dem déclarer carrément daal ne moom gëmul ne Yàlla am na. Ñu daal di ko enregistré, di ko ko tasaareel, di ko teg guddeeg bëccëg, ñu ne am na ci droit, am na ci sañ-sañ. Est-ce que loolu yu mel noonu adduna bi dañ ko waroon di tasaar? Ku ko wax rek yow la concerné. Waaye lu ko waral, Iblis a nga ca gannaaw, yàqkat yi ñi nga ca gannaaw, ñi bëgg ñëpp dugg sawara ña ngi ci gannaaw. Moo waral loolu la ñuy gën a bëgg a tasaare sax nag. Iblis war na leen ci pexeem. Réew muñ mën a nekk, Cheikh Amadou Bamba na ne Iblis war na leen ñuy bew rek di cëpp cëppi. Xool leen rek fi ñu toll nii, di bombarder rek, di faagaagal jàmbur bu nekk ci réewam, nekk ak waa réewam. Ñëw ni la wàccal, nga dëgër bopp, ñu ne nañ ko bombardé. Xool leen ni ñu def Xadafi bu yàggul rek. Ba mu jàllee, xam nga la tubaab yi wax, ñu ne opération bu réussir nii musuñu koo am. Ñoom toppatooñ bakkanu jàmbur, réew maa ngay tàkk rek di gën a yàqu. Xool leen Irak ba ko Bush tasaare rek léegi, ñaata million nga doomu aadama ñoo fay faatu ba fii ñu toll nii, xool leen la fa nekk. Loolu moo tax danaay faral di wax ne jullit yi nañuy tey. Xam nga li gën a doy waar mooy nga gis li sa mbokk di def te xooloo liñ ko def. Sa mbokk, sëñ bi, su dee tëb di mbëkk ka dóore, sëñ bi, bul ne waa ji dafa dof, lii muy def, te lijjanti luñ ko def ba waral muy def lii. Ndax seetlu nga li ma wax? Na ngeen teey, na ngeen teey tuuti ci mbirum waa Boko Haram yooyu ñuy dégg. Na ngeen teey tuuti, tuuti, tuuti ci gaa yee di woote dawla xilaafa islamiya ci Irak, te réew yëpp coalisé di leen bombardé. Na ngeen teey ci mbirum ñooñu. Waa Hamas yi nekk Palestine, na ngeen teey ci seen mbir. Xam nga lu ngeen di def? Da ngeen di gëstu ba xam gaa ñi luy seen objectif ak lu leen naqari. Gis nga la ñi ci gën a bari lañ leen def, yow mii ñëng na ko def. Buñ demoon ba wan la ko léegi, boo mutul fi nga toog da nga gàddu fet. Li ñu def dëgg dëgg ba ñu gis ko, yow mii buñ la ko wanoon léegi ba nga xam ko, sa deret dana tàng léegi, bu mutul nga gàddu jaasi. Xoolal yëg-yëg bi Cheikh Amadou Bamba amoon, lu waral bañam gi. Gis na lu ñu bari gisul, yëg lu ñu bari yëgul, gis avenir boo xam ne kenn gisu ko. Iblis a nga taxaw fee gemb, daal di róofu nasaraan yi ak tubaab yi nag, ñu fas yéene avenir u l'islam moom na jeex ci biir réew mi. Francophonie bi ngeen gis barka démb bu mu ñëwee, lan mooy ruu gi dëgg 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 bu ngeen ko analyser? Dañ ne bëre woon nañu ak langue arabe, bëre woon nañu moom ba daane ko. Léegi nag dañoo ñëw ci làmb ja nag di bàkku di furlisi. Waaye bu ñu reyee, bu ñu xaqtaay, te tubaab yi ne bi ñuy soog a ñëw fii, ab leetar dong buñ ko bëggee bind ci arab lañ leen koy bindal. Amuñu kenn ku mënoon a bind seen ABC boobu. Jiim, baa, taa, moom lañ leen di bindale leetar bi. Ci lañ dem di xëcc nit ñi, di naxtaan, di forcer doomi buur yi di leen jàngal ba ñu am seen langue bi soog a tasaaroo. Te seen ABC bi arab yee ko créé, seen lettre alphabétique yi arab yee ko créé, seen ABCD bi ci abajada la génne. Soo ñëwee ma indil la 500 mots yoo xam ne arabe ko moom, français, tubaab yi di ko jëfandikoo. 500 mots yoo xam ne arabe la, mi ngi ci, mu nekk ci dictionnaire français yi, ñu di ko jëfandikoo. Kon nag nañuy settantal mbir yi, di dem ci xóot xóot yi, di ko gëstu, di ko xàmmee ba.
Bañ a topp média bi. Média bi nga xam ne tubaab français ñu yilif, luy daane l'islam rek lay wax, tubaab yi gëndoo ci. Dañuy waxal lu jag. Ku ne bëreet ne l'islam yi ñu toll dañ lay wutal négat kare Yàlla waxal lu dul dëgg. Xanaa déggoon ngeen fi ñi ñu tudde ay terroriste algérien, Jamal nan, Jamal Zeytouni, fàttewu leen ko. Jamal Zeytouni borom sikkim bu rëy boobu, te bombe yi tàkkoon France yëpp ñuy wane photo di wane naan benn intégriste islamiste bu algérien mooy taal bombe yi. Déggoon leen ko, déggu leen ko fi woon. Kaay ma wan la film bi. Ay tubaab ñoo ko découvrir. Jamal Zeytouni boobu, armée bu Algérie ñoo ko gemb, ngóor jigéen la. Ñu fekk ko ci biir kaso ba, ne ko boo ñu joué le rôle bi ñu bëgg, ñu jox la alal, may la liberté, wutal lay avion, fu ñu neex nga dem dugal fa bombe te saxal sab sikkim. Tubaab yi laa, newuma la waa Algérie, newuma la jullit. Tubaabu français ñoo dem ba découvrir lii. Boo ñëwee ma tegal la ko, ma tegal la ko nga déglu ko. Di ko seet, suivre ko ci vidéo bi. Jamal Zeytouni nga xam ne sax gëmul islam, ngóor jigéen la, ñu jàpp ko ci ngóor jigéen ca kaso ba, moom lañ génnee sëqal loo ko si ko mu jox ko bombe, muy def ay terrorisme, ñu di ko taf ci deru l'islam. Moom moo reyoon moine yooyu ñu fi bomba, ñu fi écrasé woon ci benn église bu nekk Algérie. Jamono yooyu suñ président réew mi fi nekkoon, ki jiitu woon kii fi jóge, déggoon naa mu koy dénoncé ndax faral soxnaam. Te loolu lépp dañ ko tegoon ci turu l'islam. Mu dem ba leer naññ ne ñooñu sëñ bi noonu l'islam yi ñooy créé yooyu ba noppi taf ko ci deru l'islam. Ba fii ñu toll nii loolooy am, luñ la wax du dëgg. Ah, suñ ko defee nag ñun suñuy journaliste yoo xam ne xamuñ dara, baat bu ñu leen wax ñu topp ci. Jihadiste yi def nañ fee nangam, islamiste yi nangam nangam, jox la moo yooyu nga d'accord. Pour lan nga di ci d'accord? Te ñee ëpp ay terroriste, ñoom ñëpp ay terroriste la. Terrorisme mi ngi tàmbalee ci Nations Unies. Nations Unies ñoo gën a nekk ay terroriste. Fu ñuy làggale l'islam di rend jullit yi ñu ne cel. Defe nga ne lii Abdul Fattah Sisi, président bi nekk Égypte, li mu def, Mohamed Morsi sëñ bi ñu far ko normalement. Nekk nit ku yiw, kàngum bopp bi alxuraan nga ci. Frères musulmans yi jor nguur gi tàmbalee defar réew mi. Waaye keroog ba ñu tëkkoo Israël ne ko defal attention, la gars yi ne nañ jóg ci kii. Xiirtal soldaar yi, kam defoon ministre de défense, mu waat ci kanamam, moo ñëw ne ko ràpp ci kaso dugal. Jël avion yi tiim leen, bombardé 2000 doomu aadama, faagaagal leen. Ñu ko dugal leen ci hôpitalu Rabiatul Adawi, ñu ñëw taal hôpital. Àdduna bépp ne cel. Barke démb américains yi jox nañ ko ay avion yu ñu tudde Apache. May nañ ko ay avion barke démb. Léegi ñëpp nga rax taxal seen loolu sëñ bi benn réew. Xoola, xoola réewum l'Ukraine. Réewum l'Ukraine kay bi nga xam ne limb bu néew dong ñoo fa dee. Bi ñu bëggee dagg réew mi taf ko ci biir communauté européenne bi, nan lañ def? Dañu attaqué Poutine. Bakkan yooyu ñu di ko xisaab. Égypte 2000 di manifester nañu delloo suñu président bi ñu daaneel, ñu fal ko ci yoon, ñu bombardé 2000, jël lu war a mat 10,000, àtte leen rey, dugal ca kaso yi fi ñu toll. Àdduna bépp ne loolu lu normal la. Arabie Saoudite d'accord ci, yeneen réew yu bare d'accord ci. Dama ne yëg-yëg bu xóot boobu ak lu ko gën a xóot moom la Cheikh Ahmadou Bamba amoon. Xoolal guerre bii ñu ñuy xeex. Xam nga ne Union soviétique bi mu daanoo, ah, tubaab yépp, américains yi dañoo xaqtaay ree. Seen benn écrivain boo xam ne cosaanal juif la, Samuel Huntington. Xanaa livre am boobu gis ngeen ko, Clash of Civilization, xar bu maanaam sidaamul xadaaraat. Mu ne bu leen ree, yéen a ngi deseen noon bu gën a garaaw Union soviétique. Noon boobu ban la? Mooy l'islam la leen wax. L'islam, dese ngeen beneen guerre boobu ne guerre civilisation la. Guerre bi ngeen war a guerre l'islam ngir faagaagal ko, du ngeen bàyyi benn côté. Da ngeen leen xiifloo, da ngeen leen marloo, da ngeen leen wax ñu changer seen doctrine bi, seen enseignement bi, da ngeen leen yóbbul ay limitation de naissance ak planning familial. Côté bu nekk da ngeen leen xeex, lu mooy du ngeen leen gañ. Feeg jëlewu leen fi l'islam, du ngeen mën a yilif àdduna bi. Livre am boobu bokk na ci stratégie bi nga xam ne politiciens yu américains yi dañ koo gëm di ko doxal. Samuel Huntington faatu na ci fan, ci jamono, ci at yi ñu génn. Waaye keneen ki moom mi ngi fi des di bind ba tey, mooy Francis Fukuyama. Ñoom ñëpp kii mustasar siyaasi la, ci wàllu politique la ñuy xalaatal tubaab yi ak fi ñuy jaar ngir mën a dominer l'islam ak daaneel ko ci suuf rek.
Na ngeen fexe ba xiirtal seeni jigéen. Àdduna yi gàngooru jigéen, na ngeen fexe ba dagg leen ci néegu sëy. Ñu mel ne leen neex, buñ sëyati, nañ nekk ci mbedd yi tey tukki, di pone sa présenté seenu yaram. Loolu dana dugal ak yàq gu dul jeex ci biir réewu lislaam yi. Jigéen ñi, ñi dul sëy nañu ëpp ñiy sëy. Te ñi dul sëy na ngeen leen dooleel bañ gën a jekk, gën a rafet, gën a mën a yàq communauté musulmane bi. Bokk na ci l'universalité Cheikh Ahmadou Bamba boobu ak li mu nekk serviteur universel. Xam nga ne Sénégal réew la, Mauritanie, Gànnaar am réew la. Lu waral wirdu wi nga xam ne mooy wirdu murit, al wirdul maaxuus minallaahi bi waasitati rasuuli, lu waral suñu borom tànnal Cheikh Ahmadou Bamba mu xaar ba mu nekk ci réewum naar ya mu joxe ko foofu wirdu? Loolu kon du da ngaa gis ba tey ni suñ borom waajal na ko, nammal ko ab liggéeyam nekk lu universel. Ca Sarsara, fu sori la ci biir Gànnaar, fa la Sëñ Tuubaa jote al wirdul maaxuusu minallaahi bi waasitati rasuuli ca weeru koor wa di bisub àjjuma, ca yor yor bisub àjjuma. Nee na ca la ko sallallahu alayhi wa sallam woo, mu ñëw wuy si ko ca garab ga, fa la ko jox ko wirdu woow yi. Waral naar bi Seex Sidiya Baaba mu ne: "A Cheikhu Ahmadu ni'matun awlaaha haazihil xalaa'iqa kullaha mawlaaha." Nee na a Cheikh Ahmadou Bamba du dara lu dul xéewal gu Yàlla jox bindeef yi rek. A Cheikhu Ahmadu ni'matun an'ama Allahu biha ayatun min al ayat. Nee na a Cheikh Ahmadou Bamba xéewal la gu Yàlla xéewale jaam ñi, kiimtaan la ci biiri kiimaan. Gis nga ayatun min al ayati jooju, dañ ko nettalee Cheikh Ahmadou Bamba, daf ne: "Bal huwa ayatun bayyinatun fi suduri lazina utul ilma." Te aaya bu Alxuraan la jëfandikoo. Daa ne li mu wax dëgg la, Yàlla def na may ay aaya, waaye kiimtaan yu leer nañ ñi, waaye ci dënni gaa yi jox xóot-xóoti xam-xam yi ñoo xam ne kiimtaan laa ci biir kiimtaan yi Yàlla yi. Loolu lu mu doon, doon gum doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne: "Innama ana rahmatun muhdatun." Sallallahu alayhi wa sallam nee na du ma dara lu dul yërmande ju Yàlla joxe kado, ku bëgg na ñëw jël. Seen wàllu yi nga xam ne sax kenn werantewul wilaayaam di Seex Saadu Abihi. Sëñ Tuubaa jógee ci géej gi, Seex Saadu Abihi taalif na ay bayit di ca delloo njukkal Cheikh Ahmadou Bamba. Baa ngi ci ne: "Hani an li za diinil garibi allazi qada yatiyu sururun minkum wa iftixaara." Cheikh Saadu Abi nee na waxuma kenn, waaye diine ji di lislaam laay ndokkeel. Nee na lislaam ci boppam moo tumuranke woon. Sëñ Tuubaa ñibbisee, nee na lislaam dafa bég bay sigére di tiitaru ak a dam. Waaw kay, ndax moom moo ne: "Nafa ani wa biya yanfaul wara wala ya xaada bi nabi suwara." Cheikh Ahmadou Bamba nee na suñ borom jëriñ na ma, waaye ci man la Yàlla di jëriñe bindeef yi. Nafa ani wa biya yanfaul wara. Ñi jàng balaaxa xam nañ taqdimu harfil jarri lu muy jëriñ. Taqdimu harfil jarri yufidul xasra. Xam nga ne mënoon ne nafa ani wa yanfaul wara biya, waaye nafa ani wa biya taqdimu harfil jarri yufidul xasra. Nafa ani wa biya yanfaul wara. Yàlla jëriñ na ma ci sama jamono, ci man la Yàlla jëriñ di jaam, jëriñu jaam. Xool nga téere boobu ñuy wax Libris, mi ma la tuddoon bu Cheikh Abdou Aziz Dabakh bi, demal nga liir ko, téere tasawuf la. Dafa am benn waay bu ñëw ci kanamu wenn wàlliyu, mu ne ko: Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laa la bëgg a seereel ne sama ngëm yoonam nekku ci. Moom la Yàlla yebal, moo ma jàngal ba ma xam Yàlla. Alxuraan bi sunnaam ci laa xamee Yàlla, waaye sama ngëm sama diggante Yàlla direct la, yoon jaarul ci kenn, yoonu kenn newu ci. Mu ne ko: aha, yow noonu nga gëmee? Mu ne ko: waaw. Mu ne ko: ndax bëgg nga ma dagg sa diggante ak yonent bi? Kooku wàlliyu piir la. Mu ne ko: ah, boo ko mënee daggal. Waa ji ne ko: dagg naa sa diggante ak yonent bi. Si bi mu ko ne dagg naa sa diggante ak yonent bi, waa ji dafa xàcc ci lislaam, murtad, dem su jootal ab kurwaa, ci kéefar la dee. Kon mu leer kon naññ ne ñun suñu ngëm ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la jaar, jaar ci aqtaabam yi. Moo tax nit ku baax koo gis mu wax ne, kii wax ne Yàlla jëriñ na ma te ci man la Yàlla ji de jëriñu mbindeef yi, suñ borom mooy waajal lu ko neex. Xam nga tey mënoon ngaa yor fii sa biñuwaaru diwlin, yor sa pot bu rëy, yoru butéel. Sëñ bi, boo tànqee ci biñuwaar gi di sotti ci butéel bi rek direct, ndax balaa butéel bee fees li ngay ñàkk ci diwlin ji du ëpp ci suuf.